Gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah ndeysaan, maa ngi kontaan ci émission guddi gi nga xamante ne moom la DJ Yves di def. Waaye li ma gën a marqué mooy ki ñu invité woon noonu, Lax la. Lax la dafa mel ni moom mooy tiktokeur bi nga xam ne moo dëkk Touba. Nee naa la parfois Afrique da ngay gis cas yu mel noonu, nga jur sa doom ba pare joxe ko, wala nga jur sa doom amoo ay moyen nga daal di koy abandonné. Yaa ngi lor xale bi, parce que nga jur sa doom mu dem ba nekk mag, xamul kan mooy yaayam, dem ba am njëriñ, dem ba nekk koo xamante ne nii ku ñuy tudd la ci dëkk bi te munul xam yaayam. Waaye li gën a metti nag ci cas bi mooy mu dem ba nga xamante ne yaayam dafa gaañu, ah ba def ay jour, xaw ma ay mois, mu koy doog a xam. Loolu wax dëgg fa Yàlla, ku ne mettiwul rek dangaa nekkul jigéen di jur, wala nga nekkul ak sa, wala nga nekk ak sa yaay, doo xam mettit bi. Mais metti na ba fu mettit yem, parce que man bi ma déggee affaire yi, man dama choqué, dama ne kii li muy dund ba pare. Boo ko gisee ci TikTok bi, mu ngi happy, mi ngi reetaan, mu ngi reetaan loo nit ñi. Moo tax parfois l'apparence su nit dafay tromper. Parfois ngeen gis ñi nekk ci TikTok bi di reetaan, di kaf, di foo, di joxe même ay conseil sax. Pourtant ñoom conseil yi ñuy joxe ak li ñuy wax, am nañu ay souci àddina yoo xamante ne nii ñu ngi koy dundaale. Loolu la ñuy wax nit ku dynamique, loolu la ñuy wax nit ku forte, loolu la ñuy wax nit koo xamante ne yow lu ñëw da nga koy affronter. Parce que imagine toi yow ngay dund ci àddina, musoo xam sa yaay ba da nga laajte photom pour mun ko xam, mais malgré que loolu noonu yëpp, yow yaa ngi happy, yaa ngi bégal nit ñi, yaa ngi enjoy, yaa ngi felaale di sànneeku, di reetaanloo ñoo xamante ne nii dañu am souci àddina te yow yaa leen ëpp souci àddina. Loolu nit ku forte rek moo ko moon, nit koo xam ne Yàlla moo la dooleel te Yàlla moo la téye. Bu ma nee la Yàlla mooy téye ñëpp, gis nga Yàlla mooy jël doomu aadama mu téyel ko boppam. Ki Yàlla téye noonu nag, xoola boo ko jéemee def dara war a ngay jéem ci moom lenn rek, yow da ngay gaañu. Parce que am na nit ñoo xam ne ay nitu Yàlla lañu, nekkatuñu ay nit ñoo xamante ne nii ay nitu comme nii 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 rek, mais ay nitu Yàlla lañu. Parce que da ngay gis ne que yow kii mi ngi dund, mais dundul ak yaayam, malgré que mi ngi reetaanloo nit ñi, ndekete moom mi ngi dund loo xamante ne nii bu la ko waxee. Te loolu daf ci bëri ay morom, ah du moom kese de, mais bëri na ci ay morom. Parce que am na ñoo xamante ne nii xamuñu seen yaay, musuñu gis seen yaay, bi ñu juddoo la seen yaay daal di gaañu. Xam nga loolu dafa metti, waaye malgré que loolu ñu ngi dund, ñu ngi happy, ñu ngi enjoy. Loolu dafay nekk benn spontané boo xamante ne ku Yàlla baaxe rek wala ku Yàlla dooleel rek moo koy am. Parce que yow ngay dund ci àddina te amoo yaay rek dafa metti, waaye nga dund nekk nit boo xam ne yow musoo gis sa yaay, xamoo nan la mel, ba yow photoom nga laajte. Non, man kaa boobu daf ma gën a marqué ci àddina. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ak suñu yaay yi, dañuy sant Yàlla bu baax, parce que tamit yaay gàllaaj la ci doom. Yaay nga mën a ñëw neexal ko sa journée boobu, da ngay yokku sa yaay. Moo tax li sooda bu sonaan ndey, ñaanu ndey moo gën a foor ñaanu sëriñ, parce que ñaanu sëriñ aw kaw la, bu tooyee day yàqu. Ñaanu ndey mooy gàllaaj gi nga xamante ne foo munti dem ci àddina, foo munti nekk, looy munti def dalay topp, mu dee lu baax, bu dee lu bon, bu dee lu bon nag loo sumb du yegg, dangay tàkk di fay. Bu la nit ñay coow quelque temps nga fay, nga jékkiwaat saa xoola buntu boo fëgg mu dëgër du ubbeeku. Loolu ñàkk ñaanu waajur, sëriñ mënu ci dara nag. Dangay dem ci sëriñ nga naan, nga gis am ñu naan ñoo xamante ne dañ naan ah sëriñ bi aayul, mënul. Sëriñ bi aay na, mën na. Yow sa xolu ndey moo seddul ci yow. Moo tax ku ci nekk war nga tarbiyu sa ndey ba mu kontaan ci yow, parce que yaay yi seen xol dafa rafet, te benn ndey du jur doomam ba pare bañ ko. Donc yow bu sa ndey kontaanee rek, yow foo munti nekk ci àddina bul tiit, bul ragal. Ku la liggéey day këpp ci kawam, ku lay waaj a def dara Yàlla dala koy fenqal, parce que am nga sa ñaanu waajur. Waxuma papa de, papa ñëpp la, mais yaay kenn la ci àddina. Sa yaay ngay feebar, xoola doomun dara mu lay yëkkati di teg, di yëkkati di teg, amul kenn ku la ko mënal ci àddina. Ku la ko defal benn weer, ñaari weer, pare na ci yow. Mais sa yaay kese moo la mun di yëkkati ak ni nga diisee, mu lay yëkkati di teg, di la ñand, di la laab, Di la defal say besoin. Loolu yaay kese moo ko mën, amul kenn ku ko mën ci àddina. Doom kese tamit moo ko mënal ndeyam, amul kenn ku ko mën ci àddina koo xamante ne ni du sa yaay wala yow mu nekk sa doom. Kon nañu bàyyi xel ci yooyu, ñu respecté yaay yi, gën a respecté yaay yi, ba pare gën a fonk suñu yaay yi. Ah, parce que man lax la wax dëgg fa Yàlla, man musuma woon xam ne mettit boobu mu ngi koy dund. Kon kii wax dëgg fa Yàlla dañ ko war a féliciter. Man moom maa ngi koy féliciter bu baax, di ko ñaanal mu dund ba sut yaayam ay fan, am njaboot gu bër barke, njaboot gu ko mottalil sax lay la manqué woon ci yaayam. Ndax yenn saa yi nga jur doom mu feete la ndey, mag, rak, tanta, bàjjan, lépp. Yàlla na ko mën ci àddina. Doom kese tamit moo ko mënal ndeyam, amul kenn ku ko mën ci àddina koo xamante ne ni du sa yaay wala yow mu nekk sa doom. Kon nañu bàyyi xel ci yooyu, ñu respecté yaay yi, gën a respecté yaay yi, ba pare gën a fonk suñu yaay yi. Ah, parce que man lax la wax dëgg fa Yàlla, man musuma woon xam ne mettit boobu mu ngi koy dund. Kon kii wax dëgg fa Yàlla dañ ko war a féliciter. Man moom maa ngi koy féliciter bu baax, di ko ñaanal mu dund ba sut yaayam ay fan, am njaboot gu bër barke, njaboot gu ko mottalil sax lay la manqué woon ci yaayam. Ndax yenn saa yi nga jur doom mu feete la ndey, mag, rak, tanta, bàjjan, lépp. Yal na ko Yàlla may doom ju ko feete. Loolu ma leen wax noonu, ndey, bàjjan, tanta ak lépp, maa ngi ko koy ñaanal wax dëgg fa Yàlla. Moo tax parfois TikTok bi nga def sa vidéo sax nit di la saaga ndey te xamul ne yow sa yaay sax nekkatul ak yow. Donc man loolu c'était juste joxe benn opinion boo xam ne conseil sax joxewu ma ko, parce que kenn mënul conseiller nit, mais benn opinion laa doon joxe ci loolu. Ñu fonkante, jàppante te bàyyi saaga ndey yi, ndax di nga daggal nit saaga ndey woo xamante ne xamoo fa mu koy toll, ndax mun na am yaayam nekkatul ak moom, te tey bu sañoon nekk ak yaayam, lu mu def mu reetaan, apprécier ko, ñaanal ko. Mais kon comme amatuñu, comme am na ñoo xam ne amatuñu loolu parce que gisuñu seen ndey yi ba ñu juddoo ba tey, musuñoo gis seen yaay. Kooku bu defee dara nga saaga ko ndey, journée bi yëpp journée am da nga koy yàq, parce que day am lu koy metti. Ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci TikTok bi, réew impoli, amuñu éducation de base, parce que éducation de base mooy lépp. Boo ko ratee, rate nga ko. Te ñooñu nekk ci TikTok bi, maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla li lay war a sol, ngeen bàyyi ñi ngeen di saaga ndey, parce que saaga ndey foo ko ne daggit dafay metti ci xol. Bàyyi leen ñi ngeen di saaga ndey encore une fois, parce que am na ñoo xam ne seen ndey yi nekkuñu fi, dundatuñu. Te ki ñàkk a ndeyam nga saaga ko ndey, kooku toute la journée day am lu ko metti, du kontaan. Donc Lëx Lëf, maa ngi lay jaajëfal di la wax ne man je t'apprécie beaucoup et vraiment je suis vraiment contente ci sa liggéey bi nga xamante ne moom ngay def, parce que nit ku forte nga, nit ku dynamique nga, nit koo xamante ne nga, nit ku am spontané nga, te nit koo xamante ne nga yow Yàlla fi mu nekk nii moo la téye. Ku la laal nag day yàqu. Lëx-lëf pour lëx-lëf moomu, man moom à partir d'aujourd'hui moom, ah, man dam ci ñi lay supporter laa bokk. Ku la laal yàqu, ku lay bëgg a laal yàqu, te bu ku bëgg a am jàmm nag na la jàmmal rek mu nekk jàmmam. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, su ma jógee foofu damay dem ci Pape Diouf, chéri Bébé Bass. Et Pape Diouf sama xarit bi dafa génnee benn son bu neex. Son bi nag mi ngi cartonné instant bi ci TikTok beeg fépp ci àddina. Xam nga Pape Diouf, nee naa leen, xam nga man Maria Sine may sa bigé mooy sama woykat ak Viviane, mais Pape Diouf ci sama woykat yi la bokk, parce que Pape Diouf dafa baax, yaru, am respect. Pape buy wax du siggi xool la, ba pare civilisé, correct, du déborder benn yoon ci ay waxam, ci soloom, ci ay jëfam. Pape Diouf nekk nit ku ba somon gi Pape Diouf nekkoon na fi, am na ñoo xam ne dañ ko respecté. Boo nee Pape Diouf dañ naan la ku baax a ngi noonu. Pape Diouf génne boo woy boo xam ne sama yaay ñaari yoon, sama yaay benn yoon, sama yaay ñetti. Non, Pape Diouf da nga sagal yaay yëpp. Tey ci yaay rek laay wax tey moom. Pape Diouf chéri Bébé Bass, xaritu aji nekk foofee ca Paris la France, ñoom nga xam ne dañ maa bëgg ndeysaan, ak ñu maa bëgg nag. Non, Pape Diouf nag man franchement dama lay boole ci ñi nga xamante ne samay fans lañu, parce que Pape Diouf jabaram daf ma bëgg, aji bëgg ma. Pape Diouf daf ma bëgg, aji bëgg ma, Bébé Bass bëgg ma. Franchement parler, son bi nga génnee mi ngi cartonné, neex na macha Allah. Yow loo génnee day neex, parce que nag Pape Diouf nag dangaa baax de. Pape Diouf yaa mën a way nag, laa ilaha illallah, yaa yëpp a kontaan ci sa son bi. Waa Pape Diouf chéri Bébé Bass, et Pape Diouf yow ni nga woyee woy bi neex na de.
Sama yaay benn yoon, sama yaay ñaari yoon, sama yaay ñetti yoon, sama yaay ba muy juróom ñaari yoon. Ay waay Pape Diouf yaa mën a woy, macha allah. Kaar macha allah, sama xaalixiina yal na nga sokkorloo ni asamaan ak suuf yaag Bébé Bass. Sa carrière yàlla bu la ci cat topp Pape Diouf chéri Bébé Bass. Pape Diouf yaa baax nag, yaa mën a woy. Pape Diouf yaa yaru, booy wax doo siggi xool nit. Pape Diouf dangaa baax de. Man duma ne kenn yàllaa ngi lay nuyu te gisuma ko. Man lu may wax ci waay day fekk mu wóor ma. Nee naa lay studio baa nga doon xar ñoom Boucher Ketchup nekk fa di fecc. Non Pape Diouf nag macha allah yal na la yàlla lafal cat wax dëgg fa yàlla sama xaali xiina mon ngaa woy dégg nga daaj am nga talent xam nga fi ngay teg sa tànk. Nee naa la bu ma jugee foofu nag pour ñi nga xamante ne dañuy polémique temps yéen a ngi polémique rek ci Ndeye Ndiaye Banaya yaag njàpp wax ji doy na, na doy nag, na jeex, na doy. Ñii ñu nga fee di fa fecc di am seen xaalis, seen wërsëg moo jeex ci Sidi Diop, mënatuñ faa nekk. Gis nga nit foo ne ba jóge fa santal yàlla, sa wërsëg fa jeex. Amul secret, nit fu mu nekk ba jóge fa nañ ko ñaanal yàlla te xam ne wërsëgam am seen xaalis, seen wërsëg moo jeex ci Sidi Diop, mënatuñ faa nekk. Gis nga nit foo ne ba jóge fa santal yàlla, sa wërsëg fa jeex. Amul secret, nit fu mu nekk ba jóge fa nañ ko ñaanal yàlla te xam ne wërsëgam jeex na fa. Polémique bi doy na. Sénégalais mun ngeen a kaamoon a polémique, seen wax bëri. Ay waay na liggéey, liggéey bi ëpp jëf ji, wax ji. Liggéey day ëpp wax. Ku nekk avancé Sénégal jëm kanam, mais bëri nañu wax. Ah njàpp kale Wally Seck, Wally Seck, Sidi Diop, Sidi Diop, Ndeye Ndiaye Banaya doy na. Abaana gasi, xam nga li ñu naan abaana gasi doy na. Coow li na jeex, kaa yeeg détail yeeg yëpp yii moom bu mu ñu topp ci 2024 ngir yàlla li lay war a sol maa leen ko ñaan ci njekk. Kaa yeeg détail yeeg duul yeeg day yeeg wax yeeg jokkor maa joor jokkor leen am njaay indi joob yaa ma ne maane la kii dem na fekkee ñëw na fi yàgg na fi. Waawal fajri yëpp dañoo bàbbati ko woon dem TFM te wax amul coow amul dara dara jugul bal tàkkul. Lay problème bi yaa xeeti mu laana njàpp jóge na fee dem fee war sa gaba jeex ci pa ci kale Sidi Diop la mu war a jël ca waali la dem jëli, bu fa jeexee mu jeex mu dem ci keneen. Waa ña jóge woon wal fajri dem TFM xanaa kon wal waa wal fajri ñoo mën a muñ nag. Kaa yeeg détails yi laa bëgg mu jeex Sénégal, bu ma fi déggaat kenn ku génn di ci kaambaa nga ciy wax doy na. Nit ñi dañoo sonn chaque jour njàpp Waali Waali kii Sidi Diop Banaya doy na ngir yàlla li lay war a sol bu leen ci waxaat. Jeex na, jeex na, jeex na, jeex na. Sama vidéo xoola bere fag yàqayti mu laanaa waru ko woon a am. Maria Sin may sa biga Maria Sin maar waaye yaa mën a woy te mën a solu nag chéri soxna ay dara Karara. Seeni soxna ay dara Karara way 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 Maria Sin may sa biga yaa mën a woy, yaa dégg daaj, yaa am talent, yaa mën a solu, say daal la rafet, sa parfum day ñuy xeeñ ba fi ñu nekk. Maria Sin ku la bañ day dee, dee laa la wax de, te du gis ku ko suul. Ku la bañ day faatu fa yàlla te du gis ku ko suul. Ah doy na waar.